Asalaamaaleykum mbokki Tivaouane. 7 weer ci ginnaaw da ngeen amoon yaakaar, jëloon seen yaakaar, amoon ngeen ko dénkoon, du noonu? Lan na soppeeku ci seen àdduna? Lan na ci soppeeku? Ceeb wàññeeku na, gaz wàññeeku na, courant wàññeeku na. Waaw, ku leen dig dara te lu mu leen digoon dëppwul ak dëgg, nuñ koy woyee ci wolof? Ku dul wax dëgg, nuñ koy woyee ci wolof? Te kilifa du kilifa du kilifa du. Kon nag le 17 novembre, mbokk yi, lii di fulla ak fayda mooy ñu joxante loxo. Wallaay, wooye leen ko Mimi rek moo gën a wóor. Wooye leen ko Mimi, wooye leen ko Mimi rek. Am na ñeneen ñu fi am sant bu mel noonu te wallaay dañuy wax dëgg. Moo tax turam sax bugguma ko tudd, parce que tur boobu daanaka am na ñu yor tudd boobu te ay waxkatu dëgg lañu. Moo tax ma ngénte ko, tuddee ko Mimi. Mimi jooju nag, le 17 novembre, na ngeen ko wax ne ni que Sénégal bii, lu ñu gëm mooy kilifa day sàmm kàdduwam. Kon nag le 17 novembre, intercoalition lu ñu woote, jàmm ak njëriñ, jàmm ak njëriñ. Ñun waa Sàmm Sa Kàddu dañu jël suñu lépp dugal ko ci jàmm ak njëriñ, comme ñu ko waa jàmm ak njëriñ defee Dakar, jël seen lépp dugal ko ci Sàmm Sa Kàddu. Joxante loxo ngir Sénégal ak ëllëgu Sénégal. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Te mbokk yi, dama ne le 17 novembre, bu ñu xaar 18 heures, midi laa wax, midi. Nañ ko déggee noonu, nañ ko gisee noonu. Ñu ngi mel ne léegi ni que Amadou Ba mi ngi ci yoon gi di ñëw. Ñun nag ñu ngi ci yoonu Notto Gouye Diama. Wante programme bi, dama ne suñu amee majorité Assemblée nationale, incha Allah, te day nekk, dama ne département de Tivaouane, ndóol bu fi am dafa nar a dakk. Mënuñu am tey ay industrie yu nekk fii comme ICS te ndóol continuer di bëgg a jolli ci biir département Tivaouane. Naa la jox kàddu bi. Kon nag mbokk yi, na ko ñëpp déggee noonu, le 17 daal, Tivaouane moom awma ci xel ñaar, incha Allah, te dinañ dellu siwaat ànd ak yéen célébrer la victoire.
Joxal Pape Djibril.
Pape.
Mais mat na, mat na.
Waxal rek.
Mat na.
Déet, waxal, yàqul dara, xale dañ la bëgg a dégg.
Kaddu yu gàtt lay doon, ndax li mata wax yëpp, Massata wax na ko, Barthélemy wax na ko, te bu ci kenn waxee yóbbaale na ma, yóbbaale na présidente Anta Babacar, yóbbaale na président Thierno Bocoum, yóbbaale na président Khalifa Ababacar Sall bi ñu àndal, yóbbaale na monsieur le maire, honorable député Diop Sy. Li ma leen di wax lu simple la. Département de Tivaouane ak commune de Tivaouane, insécurité sonal na leen. Département de Tivaouane ak commune bu Tivaouane, chômage ndaw ñi sonal na leen. Loolu nag, xam ngeen lan moo tax ñu xam ko? Parce que da ngeen a envoyé woon à l'Assemblée nationale de brillants parlementaires, ndaw yu mat ndaw ngeen yónni woon. Loolu moo tax maa ngi leen di ñaan, Massata Samb, delloo leen ko Assemblée nationale. Yaya Diallo, delloo leen ko Assemblée nationale. Monsieur le maire Diop Sy, delloo leen ko Assemblée nationale. Ma jigéen Mbay, yóbbu leen ko Assemblée nationale. Xam ngeen li ma ci jubloo wax mooy que nit du nax boppam. Bu leen kenn tànnal seeni député. Xam ngeen ne ñii ñu leen tànnal ñu am njëriñ leen ci yéen, dëkk ci dëkk bi, amal njëriñ dëkk bi, di sonn ci yéen. Pape Djibril Fall bi nekkoon 14e législature, nekk ak ñoom Assemblée nationale, moo leen di seedeel ne ils étaient d'excellents parlementaires. Donc il faut renouveler la confiance, il faut renouveler le bail, il faut renouveler leur mandat le 17 novembre. Ñoo ngi leen di gërëm baat leen sant, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ni le président Amadou Ba mu ngi ñëw.
Da ngay jël léegi, ah, ma dindi kii bi.
Anta Babacar, Anta, Anta neen ci Anta la ko am yow ci Anta la wax, Anta.
Ñu war a jël suñu avenir ak suñu destin en main, ndaxte ndaw ñi sonn nañu, mais surtout jigéen ñi sonn nañu, yaay yi ñu doon sonn nañu. Moo tax lii xew le 17 novembre, c'est l'affaire de tous, du ay caaxaan. Bu ñu ko jël légèrement. Monsieur le maire Barthélémy Toye Dias, waa ñu may ambulance bi mu jàll, ndaxte lii farata la. Ñu puus xajal leen.
Anta nuyul Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa bi.
Anta, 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 dama
Arrière leen, génn leen tuuti, génn leen, génn leen, an leen ngeen génn, an leen ngeen avancé. Jël leen seen micro yi. Saa rocci rocci. Avancé leen, avancé leen, yéenay arrière.
Waaw, dama dànk sooy. Bàyyil bi nii.
Amee doo jàll nii ñu dem noonu, waaw.
Taxawal, taxawal.
Waaw, ana ñu yor micro yi?
Allo, allo, micro. Ah, bi bi bi.
Di leen tàllal loxo, di sàkk ci ñoom ñaan te di leen ñaanal gudd fan ak wér. Ñii ndaw ñi jiitu nañu askanu Sénégal. Ñii bi ñu dem assemblée, ay liggéeykat lañu, dañu liggéey démb balaa tey, ñu am ay solution yoo xamante ne dañ leen ko war a proposer. Moo tax ñun Sàmm Sa Kàddu waxuñu rek contrat de législature moom mooy li war député bu duggee assemblée, mais dañ ko puus, dañoo xuus ba yegg sur un programme de gouvernance, ndaxte kenn ëppale wut ne ñii fi nekk dañoo tële. Faaw obligatoirement il faut que ñu secourir le peuple sénégalais. Sama loxo yi nag du àttan micro yëpp. Ci tële googu, pour le bien du peuple sénégalais, il faut que gouvernement bii ñu war a tabax, ñu xam ne ambition de vision 2050 mënut a génnee Sénégal ci guuta gi mu nekk. Ñun industriel gi ma doon moo tax ma koy wax, ndaxte programme boo xamante ne xamul ne notre pays dafa war a concentré wu liggéey pour atteindre l'autosuffisance alimentaire, jaarale ko ci mbay mi, jaarale ko ci industrialisation, jaarale ko ci formation des jeunes, jaarale ko ci formation des jeunes, jaarale ko ci autonomisation des femmes, mais vraiment régler problème mu sénégalais yi. Ñu nar a toog di ko xaar ba 2050, dañuy xaddi. Mbokki Tiwaawoon ñëw nañ fi, moo fi waxoon li ñu wax ñoom bëri na, wante dafa am benn rek, benn rek ci seenu kàddu boo xamante ne su ma sañoon moom la ñuy jàpp. Moo ko wax te na sàmm kàddoom. Moo ne ab réew majorité dañu koy jox Assemblée nationale, moom moo ko wax. Dañ koy jox opposition sénégalaise, moom moo ko wax. Donc pour une fois nañu def li mu wax, ñu fargaru le 17 novembre massivement, dem ci urne yi, dem ci bureau de vote yi, jël fii liste Jàmm ak Njëriñ, dugal ko ci biir, ndaxte foofu la député yu baax yi nekk ci département de Tivaouane. Jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.
Mbokk internet yu.